مدحت نبي المنتقى نور أسمانا لوجه رحيم لم يسل خط رحمانا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci kan? Cheikh Modou Mountakha, xalif général des mourides, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Mu wàcc ndigal li ci kan? Jëwriñ ju mag ji ci Dakar, di jëwriñam ju mag ji ci Dakar, muy Alaaji Mbàkke yu fay, di représentant xalif général des mourides ci Dakar ak di ko wër. Lu xew ak fu ñu jëm? Le 17 la de, ca CICES lañ jëm, muy ca foire ba. Lu fay xew? Bés bu ñu defal Cheikhul Khadim, ku ko def? Directeur général ba di sëñ Saliou Keita, moom sëñ Maam Mor, moom sëñ Massamba. Bés boobu nag la ñuy waajal. Coordination bi toog nii, ñu bëgg bala ñu cee sori, fab kàddu gi jox ko sëriñ Modou Mbaye Samb, soldaaru sëriñ Touba, mu wax ñu moom woote bi naka la ko waa Masalik defee ak naka la ñuy woowee Dakar ak di ko wër lépp, ñu jëm CICES le 17 incha Allahu taala. Sëñ Modou, kàddu gaa ngi noonu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, murid yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi nu ne, rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje. Mu mel ni nag kàddu gi nga xamante ni mooy jëwriñ Mbàkke yu fay mu toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër, Serigne Saliou Keita di taalibe bi sëñ Maam Mor mu sëñ Masamba, ni bis bii ma defal Serigne Touba ci Ndakaaru di ko defee CICES, bala ma ci yëkkati benn jéego, ki fi toogal Serigne Touba damay dem ci moom. Kookee nag moo ne nu àndale nag moom te woote nag mbooleem daayira yi. Samba Diaw dana ci ñëw, waaye li nga xamante ni daal mooy fu taalibe de ci Ndakaaru, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Saliou Keita daal daa tàmbalee woo l'islam bépp. La di set nag mooy bisub murid yi. Kon nag ki nga xamante ni mooy jëwriñu murid yi moo woo mbooleem taalibe yi, nu ara àndandoo nag dem CICES wettali sunu mbokkum taalibe moom nga xamante ni du dënni du dara. Barki dem rek laa dajeeg moom Daaru Karim. Kon nag képp kuy def la la war, sunu borom da lay musal ci li la wër, jox la loo war nga jëm ak moom àjjana. Soo du def nag la la war, da lay baag li la wër rek, jox la loola war nga jëm ak moom safaan ba. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jëwriñ nag lii nga xamante ni woote na ko, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, incha Allahu aji gàmmu Jóob dana jël wàllam. Waaye nag damay bàyyi nag ki nga xamante ni mooy coordonné daayira yi, ñu mën a waajal nag bis boobu di le 17 fan CICES, di bisu Cheikhul Khadim. 17 nag dafa jig murid yi, ndax 17 mooy lan? Rakka yi 17 rakka la. 17, 17 it ku ne xam na ni mooy li Serigne Saliou Mbacké toog ci jalub Sëñ Tuubaa. Kon 17 a ngoog, ku fa dem nag sa mbir set wecc. Ñoo ngi sant ñëpp tey woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sëriñ Modou Mbaye Samb, jërëjëf, soldaaru Sëriñ Touba. Ku dégg sa woote bi xam ne la war a xew CICES le 17, ah, loola rëy na. Sëñ Saliou Keita, yaa woo murid yi de, ñi ngi ñëw de incha Allahu taala. Maam Mor Mbaye, ana yéen waa Dakar, du ngeen di waajale bés boobu ca CICES?
Jërëjëf sëñ Babacar Mbaye, jërëjëf Alaaji Modou Mbaye Samb. Bu ngeen gisee jotaay bii nu toog ak sunu kilifa yi, xam ni Ndakaaru ñoo amati rek bis foire nag. Bu ñu nee foire du Ramadan, moom mu ñëw initier, mooy innovation la def, muy sëñ Saliou Keita di jàmbaar, di koo xamante ne président moo ko wóolu, dénk ko loo xam ni ñëpp ko bokk. Mu daal ne diine ji laa ci yaatal ren. Bu ne diine ji nag ci Sénégal, xel yi dina dem ci tariixa yi, waaye nag bii nu bokk mu yoonu murit, nga xam ni la mu def, li mu jëfee, loolu la sëriñ Maam Mor Masamba bëgg, loolu la sëriñ Muntaxa bëgg. Mooy la Seex Sidi Muxtaar waxoon, sëñ Tuubaa jëkkoon leen koo wax, mooy lan? Fa kullu wirdin yuridal murida li xadratillaahi walan yahida zawaaw intama ilal jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li suwahuma min al axtaabi is kulluhum qat an ala sawaabi. Moo tax mu saxal saxal ci ñëpp. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ni raddi ani sibtuxu tijaani alay ritwaanu mubidul jaani, raddi ani sibtuxu jeylaani alay ritwaanu lazi axlaani, raddi ani sibtuxu abu asan alay ritwaanu xalidul asan. Foofii rek la waa Masalikul Jinaan àndandoog moom. Waaye le 17 nag, képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba, noo ngi lay woo foofa ca CICES. Le 17 nag, xaw ma CICES la tudd wala ñu naan foire, waaye le 17 incha Allah dana tudd Touba CICES.
Ah, sëñ Mame Mor Mbaye, ku dégg sa woote xam ne Dakar nag ñu ngi waajal bés boobu. Bés baa ko mat a waajal, ndax ci ndigalu Sëriñ Muntaxa rek lañ koy defee.
Waaye wàcce lépp ci jëwriñam ji ci Dakar, muy Alaaji Mbàkke yu fay. Waaw, Moustapha Kane, yéen waa Dakar, ana nu ngeen di waajale bés bi yéen it?
Bis la boo xam ni lenn rek moo fay jib: njàngum xasaayit ak waxtaani Serigne Touba. Kon ci ndigalul jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, mi ngi woo mboolem jàngkatu xasida yi. Mi ngi leen di wax ne bis boobu bisam la, bisub Serigne Touba la, waaye nag moom lañ ko dara jaale ndax mooy ki yor kàddu Serigne bi fii ci Ndakaaru.
Kon daal ñu fab kàddu gi jox ko le coordonnateur Samba Diaw, Alaaji Samba Diaw mi coordonné liggéey bi ci daayira ci Dakar yëpp. Mu woote, woo waa Dakar ak di ko wër, woo daayira yi, woo région de Cap-Vert gépp, woo fépp foo xamante bi kàddu ak kilifteef Alaaji Mbàkke Fay ma nga fa yegg. Alaaji Samba Diaw dina la woo léegi. Kon bàcc, ana yow coordination, nu ngeen di woote ci liggéey bi?
Li ngeen wax mënoon nañ cee yem, waaye ndigal moom da ngay gën a yaatal rek. Kon Alaaji Mbàkke yu di représentant xalif général des mourides ci Ndakaaru ak li ko wër, ma ngi woo fédération yi ci Ndakaaru yépp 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 ak daayira yi ci Ndakaaru yépp, muy Tëngéej, muy Pikine, muy Yëmbal, muy Parcelles Assainies, muy Wakaam, Ngor, lépp ma ngi leen di woo. Di woo tamit daayira yu mag yi nekk ci Ndakaaru ak li ko wër yépp, ñaari guddi Ndakaaru yi, julli géej gi, Touba Port, ñépp ñu ngi leen di woo ñu ànd ak moom ci bis bii nga xam ne bisu sëñ Touba la. Te directeur général bu CICES Salif Keita di taalibeb sëñ Mamor, jagale ko sëñ Touba ba pare jël lépp lépp jox ko Alaaji Mbàkk yu ci ndigalu sëñ bi. Kon Alaaji Mbàkk yu nee na ñu ànd ak moom ci le 17 boobu, ñun ñëpp, à partir de 11h ba 17h. Programme bépp ci sëñ bi lay commencé, yëm ci sëñ bi. Ñu ngi siyaar ñëpp, ñu ngi bala wax ñëpp, ñu ngi bala wax ñëpp.
Jëf Alaaji Samba Diaw coordonnateur, wallaay bàyyi woo kenn, woo nga région de Cap-Vert ba mu daj, waaye benn gox bàyyi woo ko. Fu fédération ne, fu daayira ne, fu kuréel ne, woo nga ñëpp. Yow aju gàmmu, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen ay jigéenu Masaalikul Jinaan ak daayira jigéen ñi nga xamante yéen a wër Sénégal di liggéey at mu jot ak waxtu wu ne ak saa su ne ak bés bu ne, ah, nu ngeen di waajale bés bii, ajaratu gàmmu?
Ñu jëm nag ci bis boo xam ni kenn ku ne war na ko bàyyi xel, ndax directeur foire bi dafa jël ay bis jagleel ko xalifa généraux yëpp. Ñun nag sunu bis mooy dimanche, te kenn ku ne xam na ni Serigne Touba moom rek mooy Serigne Touba. Bis buñ mën a def, bis bii na ngeen jàpp ni bis bu rëy la ci Masaalikul Jinaan, bis bu am solo la, ndax dafa seeti ñépp. Ñun nag ñooy waa kër Serigne Touba. Li ma leen waxoon sànq ci panel bi mooy na ko ñépp waaj, na ko ñépp def muy seen bis, ndax Serigne Touba bi muy dem ci géej gi ndam la yóbbu, bi mu dellu sey ndam la indi. Kon ñun waa Masaalikul Jinaan, bis bi suñu bis la. Maa ngi woo daayira yépp, daayira yi ci Masaalik ak daayira Maam Jaara yi, ndax Maam Jaara sunu royukaay la ñun soxna yi. Kon bis bi dimanche la, fu daayira mën a ne ci Ndakaaru, Ngor, Yoof, Wakaam, mboolem lu ëmb région de Dakar rek, woo nañ la ci turu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay. Na ngeen teel a ñëw 9 heures, na fekk ñëpp Masaalikul Jinaan, ndax suñu déguisement bi mooy vert blanc, te ñun biñ koy def dañoo xool suñu jumaa ji mu nekk vert blanc, ñu def ko. Waaye yaakaar naa ni fi mu ne ku bëgg a solu ku ne déguisement Masaalikul Jinaan bi ngay xool. Kon na ñëpp jóg, nday ndaw, Baay Faal yi nga boot ñu ne ci Masaalik, solo sa dàll nga yëgal leen, na ñëpp ñëw bu kenn des. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ñu yàgg ci bis bi ak jàmm. Yal na nu Yàlla may ndam lu ñu mës a am rek, ci bii lañ ko gën a bëggee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Madaxtu nabiyal mun Taqa noora asmaana li wajhi rahimin lam yasal xattu rahmaana.